Ñun nag, ñi nga xam ne ñun ñooy ndaw réew mi, surtout ñi nga xam ne dañoo féete ci mouvance présidentielle bi, dafa am loo xamante ni si nag ñun président Macky Sall waruñoo gën a gore, ndax di liggéey di wax ni liggéey naa lii, yaakaar naa ni jekk yellu na ci ñeneen ñu war koo wax. Ñun dañoo nekk ay ndawam, fas yéene koo jàppale, doon ko jàppale boobu ba léegi. Li muy def nag, danoo war a taxaw di ko wax ne Macky, président Macky Sall def na fi lii, dugg ci askan wi wax leen ko, parce que aldo kalpe bi li mu ko jaral ba mu na jël sa kalpe, na la jaral lu ko raw ba nga téye sa kalpe. Te réew mi danoo toll foo xam ne yàqkat yi danoo bari, danoo dema dema dem ba terroriser nit ñi, ba yow nga taxaw sax ne président Macky Sall nga àndal sax, da nga koy complexé di ko wax. Te loolu nag jaaduwul, parce que bu fekkoon moom dafa liggéeyul sax nga mën a wax, mais nit ki mënoo nekk koo xam ne li mi ngi liggéey di def loo xam ne dañuy fàng ba pare, yow nga am complexe wala nga am ragal di ko wax. Non, non, fi may woon ndaw ñëpp mooy surtout waa COJER ak waa Benno Bokk Yaakaar et tout le monde, mooy nan wàcc ci terrain bi, nan waxtaan ak nit ñi ci réalisation président Macky Sall li mu fi def, nan waxtaan ak nit ñi ci li nga fi nga xam ne fa la bëgg a yóbbu réew mi, parce que tamit ku am kuddu doo lakk, te ñun ñoo war a nekk kuddu kilifa yooyu. Occuper réseaux sociaux yi, defar lépp, organiser wu ba nga xamante ni si lépp lu président Macky Sall def ñu mën koo mën a waxe, parce que tamit nit ki doo am arme yi nga am yëpp ak président li mu réalisé yëpp ba pare nga taxaw fii di am looy calculer. Nan génne suñu intérêt personnel te teg intérêt général. Ndaw ñi, ndaw Benno Bokk Yaakaar, ci li ma leen di woo ak ndaw réew yëpp mooy nan wax ci jàmm, buñ fi xas kenn, buñ xuloo ak kenn, buñ saaga kenn. Mais nag li nga xam ne moom la fi président di def, nan ko génne di ko wax. Kenn ku nekk jël sa intérêt teg ko fële, ñu jiital intérêt bi nga xam ne mooy intérêt président de la République. Mooy lan? Mooy ñu nekk, l'heure est à l'unité pour ñu mën a gagner élection yii di ñëw. Nan bàyyi xuloo bi, bàyyi ŋaayoo bi, bàyyi kenn ku ci nekk di jiital sa intérêt bopp, te nu jël intérêt président de la République teg ko fi, parce que loolu moom moo ñu mën a jële mu jëme kanam. Loolu moom mooy tax kenn ku ci nekk li ngay sonn di ko di ci daj, bu ëllëgee mu dam amee mu nekk sa fierté, parce que fii kenn ku ci nekk li ngay dunde, président Macky Sall joxulu ko, yow yaa koy liggéeyal sa bopp. Waaye nag dafa yell nit bu waaw góor, baat bu gàtt la, waaye ku ko deful dara du ko dégg. Te président Macky Sall nag, gàccee ngalaama, dafa liggéey. Loolu nag ñi mu jox ay responsabilité di ay ndaw, mu jox leen ay ndombay tànk, kenn wàccul ci terrain bi di ko wax, kenn jëmmalu ko, kenn jëmmalu ko ci ndaw ñi. Kon nag ñun ñi na woon am fulla, am fayda, taxaw nekk benn, surtout au niveau de Thiès, ñu kenn ku ci nekk jël fàtte sa bopp, jël président Macky Sall teg ko fi, fàtte say ambition, fàtte lépp. Ku nu jiital ñu xam ne kii leen jiital. Loolu ay. Kantaa nag nga ni dossier Adji Sarr complot la, loolu moom waa CODAS di ci nuyu Françoise Hélène Gaye, Idrissa Ndiaye, Mathi Trois Pommes, Gabriel Kane, Koura Macky, vraiment ñuy ay jigéen yu jàmbaare, ànd ak ay góor yu am fit tamit yu jàmbaare. Ñoom it ñoom lijjantil nañ seen bopp kaawu Sonko moom, parce que ba mu laajee xeex, xeex nañ ci réseaux sociaux yi, ba mu laajee leeral, leeral nan. Kon teesu complot moom yaakaar naa ni tollatul foofu, Sonko boog tollatul foofu, parce que Sonko moom fi ne nii moom mi ngi ci leneen, waaye nekkatul ci ay dan maa complot, ay dan maa nii. Non, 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 loolu nag yow mi Barth, yow mi koy wax sax gëmoo ko, parce que tamit fii Sénégal la te dara du fi umpe tamit. Loolu du ma ci sori, parce que tamit waa CODAS li leen ci waroon lépp def nañ ko. Di ñaanal Adji Sarr moom it, parce que jar na ñaanal, ndax koo xam ni daa yoroon làmmiñam di wax plateau plateau, mu toog fa wax. Tey jii fu mu wax jug dem feneen wax fa. Bu ñu demee ba toog un mois ak nangam dégguñu ko mu wax, kooku dañ koy gërëm Adji Sarr. Te incha Allah kanam la jëm, parce que lii génn ni c'est le début du commencement. Am na yeneen dossiers yoo xam ni dina génn. Plateau télé yi nag, da ngay gis koo xam ne dañ koy invité muy wax n'importe quoi ci président Macky Sall, dañ lay dalal, di la encourager, di la kii. Buñ dalalee koo xam ne nag moom li muy wax ci président Macky Sall arrangé wu leen, nga dégg coow li bari, ñu koy duñ ko déglu sax mu wax quoi. Donc Sénégal foofu la toll. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci mouvance présidentielle bi ñoo war a góorgóorlu, surtout fii au niveau de Thiès, ndax ñu bari socc nañ seen, yor nañ seen socc, socc seen i bëñ di xaar président Macky Sall, président Idrissa Seck fan tasiro ba nu am liñ bëgg. Kon nag loolu ñun ñi seen njaboot bu ñu leen ko may. Di jaajëfal waa CODAS bu baax a baax a baax a baax ci seen taxawaay. Françoise Hélène Gueye, di ko nuyu, di ko ziar, di rafetlu taxawaayam ak waa CODAS bi yëpp. Koura Makeek ñoom Kumba Kokkeek ñoom ñëpp, vraiment ñu ngi leen di encouragé, di leen wax ne xeex bi Dinañ ko xeex incha Allah. Ba Jaxate, ñu ngi lay féliciter, di la encourager. Gars yëpp, ñoom moom moo gars yëpp ñi ngi rafetlu seen liggéey. Affaire bi loolu la rek. Vive CODDAS, justice pour Adji Sarr. Loolu moom incha Allah demande sociale la, te bu soobee Yàlla justice dina am. Liñ ci war a taxaw yëpp dina ko ci taxaw. Adji Sarr la mu war a def dina ko def incha Allah. Dëgg dina feeñ. Bu ko defee kenn ku ci nekk la nga xam ne moom moo ci sa cër nga jël ko, la nga ca waxoon mu nekk sa responsabilité, nga xam ne yaa ci waxoon lii. Bu dee la nga waxoon dëgg la, nga xam ne dëgg la. Bu dee la nga waxoon nag safoon naa ak dëgg, nga xam ne tamit yow yaa dugg ci loo xamul, parce que tamit réew mi foofu la toll. Kon ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp nag. Man la seen mbokk Boubacar Baldé. Incha Allahu taala dinañ ñëw nag ci ay yeneen émission incha Allah. Beneen bi ci des nag, ma ñëw ci Barthélémy Dias, parce que dafa wax loo xam ni doon naa ci xaar sax ànd sàmm jikko yi pour ñu wax ci, wala képp koo xam ni diine ñor na la ci réew mi. Mooy def na constitution mooy sunu alquran. Loolu njuumte gu ko gën a rëy amul, parce que constitution ay loi la, nit bind ko. Saa su leen neexee ñu yóbbu assemblée changé, saa su leen neexee ñu yokk ci dara. Nga di ko comparer ak alquranul karim bi nga xam ne Yàlla moo ko wax. Loolu ñun duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg. Nagam waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xadis sax lan duñ jaawale ak alquran, waxuma la nag ak ay constitution. Constitution mooy sunu alquran, mooy sunu leneen. Loolu nga leen li nga ci tudd, loolu man intéressé moom. Li ma intéressé mooy alquran. Booy waxati, waxal sa waxte génne ci alquran bi ngay jël di ko méngale ak constitution. Loolu nag jàppoon naa ni ànd sàmm jikko yi dinañ ci taxaw wax ci, parce que bu fekkonte ni si ku nekk ci pouvoir bi moo ko wax moom, yaakaar naa ni semaine bi yëpp ci loolu la coow ba dina mujj génn jéggalu. Waaye comme Barthélémy Dias moo ko wax te ci opposition bi la nekk, dañ ko koy daganal. Waaye ñun nag dëgg rek la ñuy waxal. Ñun duñu daganal lenn loo xamante ni si moo xam nga nekk ci nguur gi, moo xam nga nekk ci opposition bi, di jël sunu alxuraan ji di ko fooye, di ko méngale ak ay lu nit di bënd. Loolu duñ ci d'accord tey, duñ ci d'accord ëllëg, te dañ koy wax nag pour mu génn jéggalu ci loolu. Te bu jaree marche, incha Allahu taala dinañ ci taxaw marché ko comme ñoom niñ koy defee, dénoncer loolu, xamal leen lii moom wax dëgg Yàlla duñ ko may mbindeef muy dox ci kaw suuf. Li muy wax nag ci ay complot di, parce que capitaine Touré yaa ko recruter, nga recruter koo xam ne tey jii dafa trahir gendarmerie. Kooku mënoon a jël ay dossier tey jox ko rebelle yi wala mu jox ko jihadiste yi, ay secret d'état. Kooku tey mën a jël réew mi dugal ko ci guuta goo xamante ni kenn ku ci nekk doo ci mucc. Capitaine Touré dafa def lu garaaw a garaaw, parce que nit doo jël sa li nga xam ni secret la muy sa liggéey nga di ko génne ci mbedd mi. Kon kooku yow mën ngaa génne secret d'état. Te xaaral nag Bart, gis nga secret yooyu nekk ci mairie de Dakar, xaaral benn bis mu génneel la ko. Parce que tamit nit moom li naan sama tubéy noonu su ma ko gisee ci sama soppe naa tee ba xam la ko fa yóbbu ba noppi. Comme nag yaa recruter capitaine Touré, loo ca góobee moom na nga ko gar. Di ci féliciter nag ñaari nit vraiment, muy le ministre Yankhoba Diattara, parce que fu mu toog réalisation président Macky Sall lay wax. Ministre Yankhoba Diattara fidèle na ci président Idrissa Seck ba tey jii su ne ko woon demal nga rayal ma diw sax, dina ko rey te du hésiter. Loolu nag moom mooy ànd dëggu. Wallazi jaa bi siddiqi wa saddaxa bihi ulaika humul muttaquun. Kooku Aboubacar Siddiq moo ko moomoon, parce que daawul xalaat lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu ni dëgg la. Lu na ko sa waa ji nee na nangam, bu ñëwee laaj ko mu ne ko maa ko wax, mu ne loon dëgg la. Rañaan gi moo ko njëkk a dëggal. Kon noonu la nit di àndee ak nit. Yankhoba, le ministre Yankhoba Diattara dafa dugg ci gouvernement bi, xam li président Macky Sall di liggéey, mu taxaw fépp di ko wax. Keneen ki ci des mooy kan? Mooy le président Abdou Mbow. Abdou Mbow foo ko seen muy wax bul laajte, président Macky Sall la fay waxal. Loolu nag fidélité la, ndax 2012 moo gënoon a nekk ndaw ci gouvernement bi, te pourtant booba ci ñi doon ànd ak président Macky Sall yëpp mënoon naa nekk ministre de la jeunesse, mais dana ko mën bëgguma dara, taxaw di ko jàppale rek. Li ma bëggoon am nga am naa ko, mooy nga am ndam. Kon ba ban ko waree yóbbu assemblée, dañ ko yóbbu assemblée. Kon président Abdou Mbow ak le ministre Yankhoba Diattara, gàcce ngalaama. Loolu nag ñun ndaw ñi dañ cee war a tirer bu baax. Le ministre Pape Amadou Ndiaye, vraiment ni mu taxawoo faamu Thiès yi ak jeune Thiès yi, am nañ ci contentement bu baax a baax a baax a baax. Thiès nii ñu ànde nii, le président Idriss Seck woowaat ñëpp, ñëpp xol yi nga xam ne xol yi ànd na. Président Ablaye Dieye Ñoom ñëpp tey jii nekk benn say def li leen président Macky Sall wax mooy lan? Topp leen ci ginnaaw Idrissa Seck. Loolu nag yaakaar naa ni xel mu dal lañ ci war a am. Kon ñun ndaw ñi ñoo war a jëmmal loolu, nekk seeni bouclier, taxaw seen kanam, taxaw seen ginnaaw, féete leen fépp ba lu nu joxoon ñu dagg ko sans hésiter, sans parti pris. Kenn ku ci nekk fàtte sa bopp, teg ko ci loolu, parce que président Macky Sall tamit ndamam mooy sunu ndam. Buñ fi nekkee di xëccoo, buñ ñu gañee dañ naan président Macky Sall gañe nañ ko Thiès, duñ tudd kenn. Élection locale yi passé rek wane na ko. Bin ñu fi gañee tudd ñu benn candidat bu fi nekk. Kenn waxul Saër Mangane, kenn waxul Binta Bass, kenn waxul Yankhoba Diattara, kenn waxul Lamine Diallo. Danoo wax ni Benno Bokk Yaakaar ñàkk na Thiès, Macky Sall ñàkk na Thiès. Loolu nag président Idriss Seck ñàkk na Thiès muy fiefam. Loolu nag yaakaar naa ne képp kuy ndaw bokk ci mouvance présidentielle bi, sa xeex la nga war koo xeexal sa bopp. Di ci woo ñëpp nag, foofu laay woo ndaw ñi, gars yi nañ leen ci taxaw, incha Allahu taala.